Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey le jeudi 9 octobre 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, léegi comme mel na ne ak déggoo am na ci diggante Hamas ak waa Israël. Mbir mi nag dafa am avancement bi, dafa gaaw trop ci diggante démb ak tey daal. Lu bare bare da cee avancé, dafay avancé ba nee nañu ak déggoo am na. Sant ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla deret yi tuuru, deret palestinien yi tuuru chaque jour, ñii di ci am yi gaañu gaañu, ñii di ci xiif. Waxuma la dara rek, ñi nga xamante si duñ xiif, ñi nga xamante si seen deret tuuru wu ci wala dara. Même yow, bu dee yow dara dal la, da nga gis sa mbokk wala say xarit yu affaire yi dal moo loolu dafa metti. Wala sax yow toujours yow yaa ngi xalaat na kat man fii ma nekk nii toujours is gars yi mën nañ ko attaqué te mën naa dee tey. Toujours rek mën nga xalaat loolu, ndax Israël moom li muy def moom seetu ci dara. Xam ne yow toujours da ngay xalaat ne mën nañ ma boom boom ku méttee métti tey jii ma faatu. Donte sax ab jullit moom daanaka toujours day xalaat ne mën naa bañ a fanaan ak yooyu, waaye ñii ni muy demee nii ci rey giñ leen rey moo tax day metti. Waaw, kon démb ñoom nee nañ accord am na, xëy na dañ ci ñëw léegi nag. Accord xëy na nag maanaam nekkul na guerre bi day jeex dëgg-dëgg daal fi mu toll nii, ndax ba léegi jeexagul, waaye loolu xëy na ci biir ay waxtaan. Li nga xamante si ni tamit moo naroon a yàq waxtaan yi ba du déggoo du ko am, mel na ne mbir yooyu tamit dañu ko tëb, maanaam àggaguñ ci daal. Dañoo wax ne loolu moom waxtaanee guñ ko léegi nii, après ci biir ay waxtaan lañ ko amal. Waaye fi mu toll nii moom li ñu bëgg rek mooy côté Hamas bi nag guerre bi arrêté, ndimbali di dugg ak yooyu. Fi mu toll nii loolu lañ bëgg. Loolu nag mel na ne gars yi joxe nañ seen kàddu ne dañ koy def ba noppi. Ñoom li nga xam leneen li nga xamante si nag moom xëy na nee nañ ci biir mu nga xam mënoon na yàq accord yi mooy Israël jóge foofu bande Gaza définitivement. Loolu déggooguñ ci. Léegi nag Israël nee nañ dafay arrière, waaye am na ci point yoo xamante si ni zone yoo xamante si day continuer di ko fa nekk, waaye dana arrière fu baree bari fu mu duggoon. Loolu lañ déggooguñ. Léegi nag pour mu génn fi définitivement, loolu ay waxtaan la, àggaguñ ci loolu. Buñ ci insisté woon, yëfi accord mën naa bañ a am, mën naa yàqu. Beneen bi ci des mooy comme ci lu jëm ci kan mooy diriger bande de Gaza. Loolu ba tey déggooguñ ci. Bu ñu bëggoon a insister léegi nii rek, affaire bi mën naa yàqu. Ak fexe taqalek Hamas seeni ngànnaay yi, loolu tamit bu ci insisté woon, accord mën naa yàqu, waaye ba léegi waxaguñ ci. Mbir yu compliqué daal ñoom daal, deux points yi nga xamante si ni moom moo gën a compliqué ci affaire bi, yooyu fi mu toll nii waxtaanaguñ ci. Yeneen yi nga xamante si moom mën nañ ci dëkk moom lañ waxtaan, mu nekk première phase bi ci plan wu Trump bi. Léegi nag yeneen yi ci des dañoo wax ne ay waxtaan lay doon. Léegi nag wax ji mooy ndax dañ ciy déggoowaat wala yooyu, loolu moom yeneen i wax la. Man nag jàpp naa ni lu war a mën a nekk la daal. Hamas moom ñoom bañuñu ko, bu dee comme bañuñu joxe bande de Gaza ñeneen ñu koy diriger, ndax mel neen sax xëy na loolu boo matul moo leen di gënal, ndax ñoom bu yàgg lañ ko waxoon avant ñu gars yi di dugg ci négociation yi ci mbir yooyu. Ñoom waxoon nañ ñoom pare nañ pour ne dootuñ ko jiiteeti. Kon loolu duñu ko bañ. Bu dee nag lu jëm ci ñoom seen yore ngànnaay, ñoom moom loolu xam naa dana nekk ci li gën a compliqué pour ñu nangu ko, ndax ñoom dañoo wax ne mënuñoo jël seeni ngànnaay ba noppi état Palestine duñu ko taxawal, Israël continuer di nangu territoire de Palestine yi. Loolu ñoom loolu lañ daan wax. Xaw ma nag boo xam dana am changement wala déet. Ñoom dañoo wax, kenn ci ñoom déggoon naa mu koy wax, nee na bu Israël bu ñu taxawaloon état Palestine, Israël bàyyi seen territoire yi nga xamante ne moom lañ nangu nii, moom bu boobaa pare nañ pour joxe seen ngànnaay yeeg yooyu. Waaye nag yooyu moom mel na ne Israël sax parewul sax pour am, ndax moom loolu du reefam. Xëy na mbir yi soo teewut, waaye nañ sant rek ñëpp ñi ci jàpp rek, ñi nga xamante ne ñaan lañ man doon ñaanal seen mbokki jullit yi. Ñoom ñu ngi leen di sant. Ñi nga xamante ni manifeste nañ Dakar, sunu Sénégal gi sax am na ñoo xamante ni manifeste nañ ba wane seenu jàppale.
Palestine, ñooñ tamit jàmbaar lañ. Ku nekk daal ak la nga man, ñi nga xamante ne naqarlu kese lañ man, def nañ ko ci yëf yi yëpp. Manifestation yi yëpp am na njëriñ. Man nag bu dee manifestation yi, man jàpp naa ne bi ci gën a réussir, xam nga nag fu ne ci àdduna bi, Europe nga xam ne fan yi sax manifestation yi dafa takkarnaasi, dafa takkarnaasi foofu. Waaye nga xam ne bu dee yenn réew jullit yi fu bare bari ci àdduna day gis foo xamante si ay junni junni nit ñooy génne di manifester, di naqaru la Israël def. Waaye man nag jàpp naan bi ci gën a réussir ci yooyu yëpp mooy liñ def Netanyahu foofa ca Nations Unies, dem bëgg wax, daanaka ñëpp ci salle bi daal di génn. Loolu boo dee xool jàngat discours gars yi, day mel ne marqué na leen, feeñ na leen daal, kii marqué na leen ne nga xam ne ñooñu fi ñu toll nii day mel ne lu ndaw lañ def, ñooñu génnoon salle bi. Waaye fi ñu toll nii defar nañ lu baree bari ci yëf yi, ndax fi américains yi ñoom dafa mel ne gëmuñ woon comme ne àdduna bi ci seen jëm bopp ña ngay bàyyi Netanyahu. Après bi dool jàllee nag ci nga gis ñuy commencé wax yenn yi, ba gis ngeen sax démb Netanyahu ci biir ay waxam mu ngi wax ne fi ñu toll nii nag moom bu guerre bi jeexee nii, Israël nga xamante si ni ne Trump nee na Netanyahu xamoon na ne àdduna bi fi ñu toll nii dañoo mere Israël, dañ koo bañ fi ñu toll nii. Loolu ne neen Netanyahu xam na ko bu baax a baax, loolu Trump moo ko wax dem. Waaye nag fi ñu toll nii bu yëf yi jeexee dana ñi nga xamante si ni dañ koo bañoon mere ko, danañ ko bëggaat, danañ mujj bëggaat Israël bu guerre bi jeexee nii. Trump moo ko wax dem bay wax naan nag fi ñu toll nii mën nañu amal ay accords yaatu yaatu, accords yoo xamante si ni sax mën naa dem ba ci Iran. Waaye nag daal di waxaat yooyu mu fi waxoon rek, wax xëy na yooyu sax mën naa am ñu ñëwaat ci seen diggante ak Iran, bay wax naan di namuwaat ci frappe yooyu nga xamante si moom lañ ci def, wax ci lu bare bare lu ko mu di ko wax. Nee na bay wax naan Iran tuutee ko te woon am arme nucléaire nangam nangam, dem bay wax ne sax ñoom buñ defut woon frappe yooyu ba fi mu toll nii Iran am na arme nucléaire. Te nee na bu Iran amoon arme nucléaire fi mu toll nii accord bi dox ci diggante Hamas ak Israël nee na du mën a am. Kon wax na fa ay wax yi waxam, ay wax yoo xamante si ni wóor yow koo xamante si yow wóolu woo ko, amoo ci moom confiance. Kon léegi nooy bëggee mu seq jàmm Israël ba di ko junj? Maanaam ñii daal seeni wax kenn du xamut nu mu doon. Waaw, li ma wax nag ba jàpp naa ne moo ci gën a réussir moom affaire Nations Unies bi. Loolu sama jàngat bopp la, du alxuraan du addis, moom samay xalaati bopp la rek, kenn mën naa gis yeneen. Waaye man daal gis naa ne ba kii boo dee xool discours yi, bu dee yaa ngi déglu discours yi gars yi wax di ko jàpp, nga gis ne bi yëf yi amee changement yu bari am na. Te gis ngeen Trump ni mu waxee démb sax, loolu da koy wane, day wane ne fi mu toll nii Netanyahu xam na bu baax a baax ne àdduna bi dañoo bañ Israël. Loolu xam na ko, waaye nee na bu guerre bi jeexee gars yi dañ ko bëggaat ak nanga naa. Kon daal mbir màngoog lii daal taxaw gii ñu wax ne dana ko taxaw guerre bi, yàlla na réussir rek, yaa maanaam yàlla na ko far guerre bi far fa jaaree jeex ba faaw rek, wax dëgg yàlla, ndax ñi sonn nañ trop palestiniens yi. Waaw, kon léegi noonu la demee mbir màngoog. Trump annoncé na guerre bi day arrêté ak Trump ak médiateurs yi. Waa Hamas wax ne accord bi day tax guerre bi jeex, Israël daal di génn foofu ci bande Gaza, ndimbali dugg, ñi ñu jàpp ñu daal di échange prisonniers yi nga xamante si ni ñoom lañ jàpp, ku ci nekk sa morom nga delloo ko. Ba wax ne ñoom sax joxe nañ liste prisonniers palestiniens yi nga xamante si ni ñoom la seen noon yi war a bàyyi ci te mu dëppoo te mu nekk ci biir accord bi. Porte-parole ministère des affaires étrangères wu Qatar bi wax ne accord am na ci négociation yooyu ñu doon amoon foofu ci Sharm el-Sheikh. Nii daal xëy na noonu la ko yàlla dogalee, ndax Qatar, Égypte tamit naka jekk moom mi ngi woon ci yëf yi, waaye kii Égypte waaw, waaye Qatar tamit ñoo ci gënoon fës mel na ne. Waaye gis ngeen ba accord naree am ci Égypte la yàlla dogalee mu am fa, ndax li ëpp ci waxtaan wi fële lañ ko doon defee ca Qatar. Waaye gis ngeen ba attaque bu amee seen diggante xaw a kii, gis ngeen. Après ci la gaay yi kii nag, man nag démb xawoon naa jàpp ne accord bi dina am, ndax ba ma gisee démb gis waa Hamas woo yeneen Yow yeneen kuréel yi nga xamante si ni ñoom la seqal yëf yi, ku ci mel ne nu mu tuddati sax, Jabhat Shaabiya xawma di Tahrir Palestine, yaakaar naa noonu tudd, ak Jihaadul Islam, ñoom ñëpp ñu démb ñu mujj leen woo ne leen nañ ñëw foofu ci Égypte ci négociation yi. Bañ dem fa, ci laa xalaatoon, ci laa xamee ne nag ay accord daan am. Xam nga ne danaa dégg ay Trump yi di wax naan mbir maa ngi avance, mbir maa ngi avance, waaye ñoom seeni wax léeg-léeg du ma doy daal. Moo taxoon taxut ma jàpp ko trop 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 trop. Ay bi ma gisee gars yi woote laa ne ah, fi mu toll nii kan mbir maa ngi avancé, di woo ñooñu nga xamante si ñoo lañ ko seqal. Mbir mi nag waa Turquie ñëpp sax teewoon nañ ko. Turquie, seen chef de service renseignement yu Turquie ñoom ñëpp teewoon, nga xam ne réew yu bari teewoon nañ ko. Américain yi, Trump démb ñaari envoyé spécial am la yónni woon. Li ma doon wax rek mooy porte-parole ministère des affaires étrangères bu Qatar wax na ne accord am na ci ñu doxal première étape bi nag pour arrêter guerre bi. Wax ne première étape bi dana tax comme guerre bi arrêté, prisonniers palestiniens yi ak otages israéliens yi ñu daal leen di bàyyi. Xam nga lii doxi injustice la. Pourquoi nga jàpp ne israéliens yi ñoom ay otage lañ, palestiniens yi ñoom ay Israël jàpp ñoom ay prisonniers lañ? Xam nga loolu moom du maanu. Loolu moom yaakaar naa njuumte la moom. Ñoom sax arab yi dañuy wax lu mel noonu lu bare bare, dañu ko seetlu ndax gars yi dañ ko tàmm wax ba dinañ ci yóbbaale. Li ma jàpp mooy ñi ay prisonniers lañ, israéliens yi gars yi jàpp. Man kay bu ma dee tudde, bu dee ay otage am na, bu dee am na ci ñu waa Israël jàpp lay jàpp ne ñoom ñooy otage yi, waaye du ñee. Après canal 12 Israël moom dafa waxoon ne guerre bi, pour guerre bi arrêté nii, nee na 12 heures, 12 heures ci seen heure locale bi mu war a toll ak 9 heures ci heure Greenwich. Nee na moom lay commencé. Armée Israël bi moom waxoon na ne ñoom ñu ngi préparé accord yi, te lépp bépp instruction boo xamante si nii seen kilifa yi politique yi jox nañ leen ko, dañ ko def. Wax na nag ñoom ñu ngi continuer di nekk fi ñu nekkoon pour di préparer daal ak lu mën a xew rek. Moom ñoom ñoo ngi koy préparer, ñu ngi préparer ñaari anam yépp. Teewul nag tey ci fajar moom avion de guerre Israël def nañ ay frappe ak seen artillerie foofu ci ville Gaza ak Khan Yunus, malgré que accord bi nga xamante ne arrêté nañ ko. Fële ca Cisjordanie occupé tamit, Israël jàpp na fa ñu baree bari, dugg na fa, seen force yi jàpp fa ñu baree bari tey ci fajar. Nga xam ne rek ay waxtu rek après bi foofa sax nga xamante ne am na ci palestinien buñ fa waxtu yu néew rek yu ko jiitu, ana palestinien buñ fa rayoon ak ñeneen ñu ci am gaañu gaañu. Am na ci benn canal 13 bu Israël, dañuy wax ne am na benn responsable Israël bu leen wax ne ci lu jëm ci opération ñu daal di delloosi ñi waa Hamas jàpp. Nee na loolu dana commencé altine, altine lay commencé, loolu lañuy wax. Kii bureau Netanyahu bi, cabinet bi wax ne cessez-le-feu bi dana commencé dox après bu Netanyahu, après bu gouvernement bi d'accord, après bu ci kii bi d'accord rek dana commencé dox. Après nag fekk canal 12 Israël moom wax na ne 9 heures ci heure Greenwich bi moom lay commencé dox. Ministre des affaires étrangères bu Belgique moom jàpp na ne accord bi jéego bu am solo boo xamante si ni mooy tax guerre bi arrêté. Kremlin bu Russie, palais présidentiel bu Russie, ñoom wax nañ ne ànd nañ ci accord bi nga xamante si ni moo dox ci diggante ak Israël ak Hamas. Wax na nañ loolu moom ànd nañ ci. Premier ministre bu Espagne bi, ñoom nga xam ne ay jàmbaar lañ ci yëf yi, moom taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Gis naa sax démb seen kii bi ñu jàllale fa seen parlement ba, voté nañ ko, jàll na pour ñu arrêté di jokkalante ak Israël ci wàllum arme ak yooyu. Seen premier ministre bi Mas naa ko wax benn moodu moodu di ma wax ne ma ñoom président gouvernement lañ am mooy Espagne, waaye benn la rek moo waxee premier ministre, loolu laa ci jublu rek. Waaw, président yenn réew yooyu président gouvernement mooy doxal réew ma. Ñoom nag amuñu comme président de la république nii, ab buur lañ am, roi lañ am ñoom. Teewut am nañ président gouvernement, waaye moom mooy diriger moom. Moom Pedro Sanchez wax na tamit, wax ne am nañ confiance ci ne lii nga xamante si ni moo am ni, jàpp nañ ne commencement la boo xamante si ni day indi jàmm joo xamante si ni ju maanu lay doon, ju sax. Wax ne nag ñu ngi rafetlu xibaar yi nga xamante si ni moom mooy bàyyi ko foofu ci Moyen-Orient bi. Wax nañ ne am nañ confiance ci ne xibaar yi kat commencement la ci jàmm ju war a ñëw joo xamante si ni ju maanu lay doon, ju sax. Daal wax na nag jot na nag pour dialogue am, ñu daal di dimbali civil yi ak justice am, su ko defee ñaawteef yi nga xamante si ni moom lañ gis mu bañ a amati ba faw. Premier ministre bu Norvège bi wax na ñoom pare nañ pour jàpp ci yëf, su ko defee jàmm daal di am, jàmm ju sax ba faw. Moom rafetlu na, ma ngay sant waa Qatar ak Égypte ak Turquie ci bokk gi nga xamante si ni bokk nañ ko ci yëfi ba accord bu arrêté yëfi daal di mën a am. Ministre des affaires étrangères wu Danemark bi daal di wax ne accord bi kat mbir la moo xamante si ni positif la. Witkoff ak beneen waay bi mu àndal, beneen envoyé spécial bu Trump, ñoom après bu ñu jógee foofu ci Égypte, nee nañ tey ci ngoon foofa danañ jëm foofa ca Israël. Trump sax mu juumul, gis naa ko muy wax naan fan yi di ñëw, démb wala tey ci fajar gis naa ko muy wax loolu, wax ne moom dana dem foofa ca Israël fan yi di ñëw, ba nee na sax buñ ko mayee bëgg naa sànni ay kàddu foofu ci kanamu Knesset bu Israël, muy parlement ba. Premier ministre bu Suède wax na ñoom ñu ngi rafetlu accord bi dox ci diggante Israël ak waa Hamas. Sin yee gis naa ni ñu bëgg trop ci yëf yi bay civile bi ñu waxee ne accord am na. Ndeysaan, gis naa leen nga xam ne soxal day sedd moom ñooñ dëkk foofu ci bande Gaza yi. Organisation mondiale de la santé wax nañ ne ñoom pare nañ pour kii, pare nañ, maanaam pare nañ pour yaatal seenub liggéey foofu ca Gaza. Leneen li ci des loo xam ne Trump wax na, discours Trump nag moom dama ko doon diglu noonu rek, li ma jàpp dong lay wax, moo tax léeg-léeg mooy fàtte. Wax nañ ñoom tamit bëgg nañ guerre bi jeex, bu jeexee ñu defaraat bande de Gaza, defar koo xam te ci ndimbalu réew yi nekk ci zone boobu lay doon. Nga xam ne kon ci ni mu waxee daal day mel ne réew yi arab yi rek fi mu toll nii ñoom ñoo koy financé, boo dee xool ci ni mu waxee. Waaye ba tey garawul garawul, moom nañ ko defaraat rek, loolu moom mettiwu ma. Moom kay ginnaaw ñoo waroon jàppale seen gars yi, jàppale wuñ leen kay, buñ leen yàqee war nañ ko mën a defaraat. Li ma d'accordul koy mooy Trump mi nekk fii di lu ne mu di ko wax rek, ba noppi nekk fi naan daa bëgg prix Nobel de la paix. Man loolu jàpp naa waruñ koo jox, même bu xeex ba arrêté. Keroog waxoon naa ko, ndax kat moom lu ñaawteefu Israël mën a def, ñoom bokk nañ ci, ñoom américains yi dañ ca bokk. Kon nag ñoom mérité wu ñu leen jox prix Nobel de la paix. Ministre des affaires étrangères wu Espagne bi, Espagne dafa wax ne dañoo war a yóbbu teg ci yoon ñi nga xamante ne ay responsable lañ ci ñaawteef yi am foofu ci bande de Gaza. Loolu la wax. Wax ne nag dañoo war a def lépp luñ mën ba mën a doxal accord Gaza bi. Nag nee na jàmm définitif dafa war a am, waaye neen loolu bala moo mën a am moom dañoo tàqale ñaari état yi, daal di taxawal état Palestine. Ñi nga xamante seen loxo dafa laale ci yëf yi, ñu teg leen ci yoon. Waa Siin ñoom seen ministère des affaires étrangères wax nañ ne ñoom am nañ yaakaar bu wala boog ñoo ngi mbébét guerre bi arrêté, su ko defee mu daal di jeex définitivement foofu ci bande de Gaza. Jàmm loolu lañ bëgg, xeex ba arrêté définitivement foofu ci bande de Gaza ci nu mu gën a gaawee. Rajo vision Israël bi ñoom dañoo wax ne bu sukkandikoo ci Ñu ko waxee sax, ñi nga xamante si ñoo yor prisonniers yeeg yooyu, service bi mooy pénitentiaire bi yor prison yi, dafa ne ñoom ba fi ñu toll nii jotaguñ liste sub turi palestiniens yi nga xamante si ni ñoom la ñu war a bàyyi ci accord ñi nga xamante si ni déggoo nañ ci. Yair Lapid bu Israël moom ne l'opposant boobu ma ngay sàkku ci Netanyahu pour mu leeral bépp clause bu nekk ci accord bi. Foofa ca Israël tamit, nit ñu baree bari ci Tel Aviv génnoon nañ ànd ak famille ñi ñu jàpp di wane seen mbégte ndax kii bi, ndax accord bi am ak yooyu. Ba tey télévision Israël bi ñoom dañoo wax ne Hamas ñoom d'accord nañ pour bàyyi ñi ñu jàpp ci lu dul comme jékki-jékki ba xam nga buñ leen daan bàyyi dañ daa am fu ñu daan tase, nit ñi bari ñëw, ñu jóge caméra kay kii comme noonu rek, xam ngeen ko xam li ma bëgg wax, xaw ma nu ma ko mën a tuddee. Léegi nag noonu ñu ko daan doxalee, ñoom pare nañ, ndax loolu neexut gaa yi, neexut Amérique, neexut Israël. Léegi nag ñoom télévision Israël nee nañ Hamas pare na pour bàyyi ko ci lu dul comme ñu koy awale yoon wañ leen yoon wañ ko daan awale, ñu génne leen wane nii gaa yi signé, nit ñi gis leen wax seeni kàddu. Xëy na nag yii di paas ñoom dafa am yu bari ci daan xew, gaa yi di sant Hamas. Am na ci koo xamante ni defoon na ci discours boo xam ne di sant Hamas, waaye am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem ba mu yàgg génnaat ci la ñu waxoon. Ndax ci biir guerre bi yëg naa ne am na ci koo xamante si ni ca ñañ jàppoon la bokkoon, bàyyi ko, moom dem na dugg ci armée Israël bi di xeex ak waa Hamas. Loolu gisoon naa jamono yi paas ak vidéo. Baax na, kon ñu yemale ko foofu ëllëg incha Allah. Te moom ci benn mbir lañ wax, situation yi ko laaj. Jërë ngeen jëf. Mali, xanaa ñu yokk ci Mali rek. Mali rek, Assimi Goïta dàq nañu baree bari ay kilifa lañ, ndax ay complot yoo xamante si ni mois d'août ba ñu génn moom la ñu waxoon ne dañ ko doon def kilifay Mali yi. Léegi nag ñu ne woon dañ ci ubbi enquête. Léegi nag xëy na enquête moom lañ boucler nii mu jeex, moo tax mu dàq leen ñoom ñooñu kilifa yu bari dàq na leen ci armée bi. Baax na, nañ ko tëgg foofu rek ba ëllëg incha Allah.